أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci chaîne YouTube bi di Ar-Rahma. Mbokk yi, comme niñ ko xamee, àllarba bu jot ci heure yi dañuy ànd ak yéen ci suñu téere bi di Muallimul Qiraa. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne day jàngale li nga xam ne moom mooy ijji. Bi passé moo nekkoon suñu premier numéro, mooy suñu darsa bu njëkk. Tey incha Allah moom mooy nekkaat suñu ñaareelu bind, mooy suñu deuxième numéro. Comme niñ ko daan defee rek, incha Allah noonu lañuy ñëwaatee def ko li nga xam ne vidéo, mais jéem ko jàng leetar yi, jàng bu leer boo xam ni ki nga xam ne moom mooy déglu, incha Allah dina jaadu mu mën koo jàngee comme ni nga xam ne noonu lañ ko jàngee suñ kemtulaay kàttan. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu yombalal ñu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Incha Allahu, xam naa balaa ñu dugg ci suñu darsi tey bi, dañuy jaar ci li nga xam ni moom lañ jëloon suñu leçon bi passé, jaar bu gàtt rek, mu nekk loo xam ne fàttali lay doon ak nafar. Bi passé ñu ngi commencé woon alifun, baaun, taaun, thaun, jiimun, xaaun, xaaun, daalun, dhaalun, raaun, zayun, siinun, shiinun, soodun, daadun, taaun, zaun. Kon mel na ni bind bi passé foofu lañ taxawoon. Incha Allah tey kon dañuy ñëw def ni nga xam ne noonu lañuy faral, noonu lañ baaxoo di def, ñu continuer incha Allah. Aynun, ghaynun, faaun, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, haa'un, waawun, yaa'un. Aynun, ghaynun, faaun, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, haa'un, waawun, yaa'un. Kon mbokk yi, darsa tey bi lii la woon. Di jaajëfal ñëpp, di kontaan si ñëpp, di ñaan Yàlla Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm àdduna, defal ñu jàmm alaxira. Di leen jox kon dig daje ba suba incha Allah si téere bi nga xam ne mooy maa laa yasau atfaalul muslimina jahluhu, li nga xam ne jaaduwul si ab jullit mu koy réere, surtout ndaw. Ñu fas yéene si ànd ak Oustaz Serigne Samb suba si waxtu bi incha Allahu rabbi. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.